C'est le bon sécurité est une agence qui s'active dans le domaine de la sécurité, garde rapprochée, sécurité maison, résidence, quartier, sécurité événementielle, etc. Notre credo, travail, efficacité. C'est le bon sécurité di ab agence bi yëngu ci wàllu kaaraange, muy sa kër, muy garde rapprochée. Da nga bëgg sa quartier ñu daal di koy aar ñàkkal lool ba kenn du fa mën a dugg ci jàmm ak salaam, ngay dox heure bu mu la neexee. Da nga am si événement bëgg mu jaar yoon, fépp foo munti nekk ci Sénégal, C'est le bon sécurité def la ciy gunge. Woo leen ci numéro téléphone bii: 77 213 84 60 wala 70 510 08 64. Suñu siège mi ngi fii ci Kër Massar, cité Apix. C'est le bon sécurité, seen jàmm mooy suñu yitte.
Waaw, ngeen góorgóorlu tey suturaal seeni jëkkër, di leen toggal lu neex, di leen tànqal ndox, di tàngal, di leen toppatoo seeni yaram. Góor danga koy toppatoo, waaye bu waxee rek nga ne ko ëlëñ, doo am doom ju baax. Salaam.
Jërëjëf mais Ndioba, message bi am na solo. Jërëjëf Ndioba. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora bi, seen xarit, seen doomu ndey, seen soppe Alaaji Mbay Logique ñëw fii tey ci cité Apix, si marché bi. Xam ne tey ku ne xam ne tey journée bi mooy journée de la femme, tey le 8 mars. Waaw, tey ñi nga xamante ne tey ñooy waaye cité Apix, di suñu yaay boo yeeg suñu rakk yeeg suñu mag ñi ñëpp tey daje fi war a màggal bis bi nga xamante ne mooy le 8 mars, di ko amalee fii di cité Apix. Duñ def lu dul rek nuyu sama caméraman bi nga xamante ne moom a caméra di ak Capo Lyrics, ndax dañ naan fecc mbir bu neexee nday jaatee sa mbagg ya. Tey bu ñu dee gis am na ñu nekk si ginnaaw, ñun ñu nekk si ginnaaw ñoo Capo Lyrics. Du nuyu Kona le PDG, di ko nuyu bu baax, di nuyu ñëpp, képp koo xam yaa ngi bokk si C'est le bon TV te fa liggéeyee, ñu ngi lay nuyu bu baax te di lay jaajëfal. Duñ def lu dul rek dox ndànk fekk suñu yaay booy yi ak suñu mag yeeg suñuy rakk yi, laaj leen tey bis bi nan lañ ko dundee ak lan ban taxawaay la jigéen war a am tey si biir société bi. Du ma def rek du sama caméraman topp ma ñu dem dugg si. Ayca ko digoon comme ni ñu leen ko waxee woon rek, dox ndànk ñëw waxtaan ak ñi nga xam tey ñoo nekk ci marché bi, wax responsable de marché bi, ñi nga xam ñoo jiite mbootaay jigéen ñi ak ñi nga xam ñoo si topp. Laaj leen lan moo seen projet, ndax dañoo nekk pour rek 8 mars lekk ak naan ak taal musique fecc ci ñibbi ba déwénati, ndax loolu mooy 8 mars wala lan moo tax dañ ci war a am njàngat wala lan moo tax, ndax dañoo am ay projet, ndax gis nañ kenn benn autorité bu fi ñëw pour accompagner leen seen i njaay ak seen i jënd ak seen i njaay. Loolu duñ def lu rek laaj ki ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi di fi daan seen dool di fi yëngoo. Ñu dox ndànk laaj ci ni yaay booy bi, laaj ko ba xam lan moo lan loola am te ban taxawaay la am ci bis bi daal. Yaay booy, nuyu nañu.
Ñoo ngi lay fay waay sama doom.
Tur bi naka la?
Fama Sylla, mère Fama Sylla.
Mère Fama Sylla, yow lan nga ci marché bi?
Fii day bari naa fi lu ma nekk de.
Instant bi lan nga jiite ci marché bi?
Marché bi maa fi jëkk a raxas taabal ci sama satala. Benn taabal. Mère dem, benn mère topp ci. Benn mère topp ci. Muy mère dem. May jaay ca sama buntu kër, naaj bi tàng lool. Ma ne mère dem, teemaa dem jëli caabi ja ñu dugg fii ndax naaj wi. Mère dem ne ma loolu de baax na. Ma dem fa caabi ja ne, ma ñaana ñaana ñaan ba ñu jox ma caabi ja ci marché bii. Ma yenu sama satala, mère dem yenu satalaam, ñu raxas ñaari taabal yële. Daal di lal. Bu ñu lalee, suñu seenee kuy dem ñu daw, ñuy daw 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 ne ko eekaay ñoo ngi nii. Ñoom itam ne ah da ngeen a ubbi, ñu ne waaw, mu dugg ci may jaay jën, mère dem di jaay yu sew. Ba sunu jonni tey may sant nag bu baax a baax.
Mais marché boobu loolu wóoroon na, wéetoon na de.
Wéetoon na, waaye man sama kër moo janoog marché bi. May
Waaye dafa wéet, ngeen daw ba dabee ay client.
Nun ñëpp nuy daw di dabi client yi, naa leen ñoo ngi fii. Booba dama doon jaay ca buntu kër ga, suñ ma gisul man leen dañoo toxu si fii.
Di leen leeralal.
Di leen leeralal ne leen man damaa ubbi fii, maa ngi mère dem. May jaay jën, mère dem di jaay yu sew. Boobaak léegi tubaari kàlla, yal na nu Yàlla dolli sutura. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci loolu.
Léegi lan ngay ñaax suñu mbokk jigéen ñi, ndax damay gis ni foo romb dañuy def musique rek, togg lekk, nduróole ay yére, ndax loolu rek mooy le 8 mars, loolu la, loolu mooy bésam wala lan moo tax?
Déet waaye yow, man maa jëkk ci 8 mars. Man ba may tolloog ñoom, man damay def 8 mars, damay nekk ak ñoom di def ay procès, dégg nga maam, ñuy am xaalis di liggéey bu baax a baax, may jaay jën ak samay moroom, dégg nga, ñuy natt suñuy natt, di def suñuy procès, di jaay jën. Duñu ñoom daawuñu sax lekk ak a naan, ñun taluñu woon loolu. Xam nga lu ñu taloon? Di wuti ay kër, di wuti tabax, wala ñu wut néeg bu rafet, dégg nga, wala ñuy jël suñuy doom di leen jox paas ñuy jàngi.
Loolu lañ fa nekke woon. Xale bu ci nekk dañ lay jox paas nga jàngi, boo amul kay ñu jox la. Ñun daawuñu xaar benn góor, daawuñu xaar kenn nag.
Léegi en tant que responsable ci marché bi, lan ngay wax jigéen ñi ci wàllu taxawaayu projet ak ci yaay njënd ak njaay?
Boobu affaire rek la ñu nekk. Gis nga ñoom, gis nga ñi amuñu dara lu ñuy yàq, dañuy nekk di defar. Saa yoo xëyee nit a ngi laaj di laaj di denc, di laaj di denc. Ñoom ñu ngi nii rek, duñ ma bàyyi ma fenn. Dañuy laaj seen alal di ko denc, di lijjanti seen bopp. Loo xam ne lii ñu ngi ci, ñu ngi lijjanti seen i néeg, di lijjanti seen i kër yi nga xam ne pareegut. Ndax kër yi kat macha Allah dara pareegu ci ñi nga xam ne ñooy tox si woon.
Ndax gis ngeen benn autorité bu ñëw fii ngir tegal leen ay projet ngir seen développement?
Ah, waxoon nañ ko nag, waaye gisaguñu de. Mas nañoo ñëw ca foyer ba fee di ñu wax loolu, ba ñu ne leen ay ca leen, ñu ne dinañ ñëw ci yéen seet si leen. Boobaak léegi itam gisaguñu leen, ñoo ngi toog di xaar, gisuñu kenn, gisuñu kenn. Ñun daal ci suñu marché bi ñoo ngi organiser di natt ay natt, di denc suñuy xaalis ba nga xam ne bii lu jot na. Bu fekkente ne looy def ci sa néeg, bu dee looy dimbalee sa jëkkër yaa ngi ci, bu dee looy def ci sa néeg mu rafet itam yaa ngi ci. Man de gone yii ma gis nii, wax dëgg Allah baddo la yii gone moom, wax dëgg Yàlla toujours nag dama leen di ñaax, parce que yàq yi tamit dafa baaxul. Gis nga boo dee liggéey da nga ko war a defar ba mu baax. Boo dee dimbale sa jëkkër ci karo, dimbale ko. Boo ko dee dimbale ci ciment, dimbale ko. Loo ko ci mënti dimbalee nga dimbale ko, ndax i tamit tubaarkàlla suñu kër yi tamit lépp góor ñi mënuñu ko.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Nan nga dundee tey bi le 8 mars bi?
Ah, le 8 mars bi xanaa kontaan rek. Xam nga jigéen moom dañ cee taamu le 8 mars di ko sargal, waaye yaakaar naa góor ñi ñu ngi ñuy sargal à chaque jour, à chaque instant. Waaw, nit ñi tamit ñu ngi ñuy sargal, ndax fii moom lu fi baax rek jigéen la, lu bon it jigéen la. Kon Yàlla nañu Yàlla jubbantil rek, gën ñoo jubalal ba ñuy def lu baax, xale yi di ci roy di def lu baax.
Ndax yéen a ngi am ay projet?
Waaw, marché bi nag amaguñu ay projet. Am nañu nag yoo xamante ne bi ñu ngi koy mébét teg, mais xaalis a génnagul. Ñoo déedéet, kenn joxuñu dara. Ñoo ngi dem ak suñuy propre moyen, ñoo ngi dem ak suñuy propre moyen. Te xale yii fi nekk nii ak mag ñi ñëpp a jàmbaare, ñëpp a jàmbaare. Dañuy xëy 3 heures du matin la ñuy génn ci marché bi, la ñuy génn ci APIX bi, di fi ñëw 9 heures ci suba. Kon xam nga ni kon nduggukat yi ñu ngi bëgg a dee, dañuy toog di xaar ba sonn. Moyen de transport bi fii enclavé wu na te sori na. Waaw, waaye ñii moom macha Allah, mention spéciale. Dañuy jënd seeni bagage ñëw teg ko di jaay, muy yàqu ñuy jël di sànni, muy ñuy jaay lii di jar, lii jarul ñuy jël di sànni. La ñuy dem di jënd jiwaat bagage doonu lu ñu leen di jox, lu ñuy jëlee ci marché bi, lu ñuy dem di wutiwaat la ñëw di indi. Moo tax ñu ñuy def suñuy yu sew sewaan rek yi jigéen ñiy def rek, suñuy natt yu sew sewaan, ku jàq rek ñu yëkkati ci jox la, nga daw dem jëndi bagage ñëw indi. Te nag ñu am jom lañu nag, loo leen lebal ñu fay ko, loo leen jox ñu jox ñu delloo la ko. Lekk guñ fi dërëmu kenn dem tooge, ndax dañoo xam ne nag ci APIX bii lañ dëkk, marché bi ci APIX bii la nekk. Ñuy defar nag, ndax bu ëllëgee buñ fi jógee suñuy doom bu ñëwee fekk fi woy bu rafet.
Lan ngay wax jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir néegi sëy yi en tant que jigéen, ban taxawaay ak lan nga leen war a soññi ñoom ñi nga xam ñoo nekk ci biir maanaam seen bërëbu sëyukaay yi? Ndax ku ne jigéen daanaka jigéen mooy suuf, te suuf mën naa meññ lu ne. Lan nga leen wax ñoom ñi nga xam ne en tant que suuf lañ, ndax ñoom xam nañ sax suuf lañ?
Ah, jigéen ñi nekk ci seen biiru néegu sëy nag, li ma leen di digal mooy jigéen day muñ tey noppi. Gis loo war a mën a tontu, ñàkk koo bañ a tontu du sa ñàkk fayda. Gis loo mën a faj ci sa biir néegu sëy, ñàkk koo bañ a faj du sa ñàkk fayda. Muñal sa jëkkër, bañ koo weer. Li may wax sama waa kër rek, ku ñuy jox dépense su 400, sa yaay ji la jur sax mën na koo bañ a xam. Ki ñu jox ba dépense su 2000, sa yaay ji la jur sax mën na koo bañ a xam. Ndax boo nëbbee sab dépense, suturaal sa jëkkër, Yàlla da lay suturaal. Loo ca jur day barkeel. Luñ la jox nga muñ, luñ la jox nga jël, loo amul nga muñal sa jëkkër. Jëkkër kenn du ko weer, boo ko weeree rek weer say doom. Te jigéen mooy société, bu baaxee société bi baax, bu jigéen bonee société bi bon. Kon Yàlla nañu Yàlla may njaboot gu jub te ñu jubal. Te ñu nit yaay yi nañuy conseiller suñu doom yi, di leen digal lu baax, ñuy muñal seen borom kër yi. Borom kër du morom, jëkkër du morom, sang la, dañ koy muñal te di ko suturaal. Ji ku góor ki tamit nay muñal jabaram, di ko soutenir, ndax jigéen amul doole. Surtout nag sutura, sutura Moo ëmb lépp.
Muy Ndioba Line ku sonn cité Apix la nag, xeex bu ñu mës a sumb meen Ndioba mu ngi ci ni ginnaaw. Fu ñu mës a lu ñu mës a bu dee xeer fu nag bu dee jën ndox danañu ko jox ngir rek dëkk bi am stabilité. Ba tey marché bi coow lu bari amoon na fi, waaye wax Yàlla def na sutura ba am na, Yàlla def na si ndox bu sedd ba ku ne yaa ngi toog sa place di jaay lépp rek bëggoon dëkk bi jag a tax. Mais Ndioba ngi ni yaay galas, ñu ngi koy nuyu. Mais Ndioba, su ma la nuyu naa, loo may wax?
Xanaa man la Njaay rek, maa ngi lay fay tey ñaan Yàlla yéen ndaw yi li ngeen di xeex Yàlla na Yàlla dooleel leen, ndax da ngeen a ñëw ci jóge ca seeni kër ñu andi leen ba fii ñu topp di leen sonal ci ay espace, di leen sonal ci ay problème, te li ñu waroon jox ci indemnité yi kenn joxuñu ko. Ñu ngi toog di fajaru di wuti bagage di jaay, ñii di jaay ay kawsu, ñii di jaay salade, ñii di jaay jën. Xale yi 4 heures du matin la ñuy yeewu jëndi jën, jàppale seen borom kër yi bu ñëwee dugg ba mu baax yóbbu, te kenn fekkuñu fi ci APIX. Ñu ngi ñaan Yàlla nag sunu borom bi xam ne mooy boole, mu yàgg boole xol yi, déggale yoo góor ñi ak jigéen ñi. Waaw, loolu la ñuy ñaan ci Yàlla, jàmm ci dëkk bi, jàmm ci àdduna bi, te jàmm ci réew mi nag, ndax réew rek, réew mi jàmm rek lañ fi soxla. Yàllaay borom jàmm, Yàlla nañu Yàlla jàmmal, jàmmal nu ci àdduna, jàmmal nu àllaaxira. Ndax boo nekkee ci dëkk da ngeen a war a ànd nekk benn, di fo, di reyandoo, di dóorandoo, di xàccandoo. APIX nag benn bopp la. Boo gisee lu ñu woote jigéen ñi manqué rek ñu ngi ca marché ba di jaay jën, waaye bu ñu nee bàyyi leen jaaye, bu ñëpp a génnee macha Allah sama xaali xii na xale yi jàmbaar lañu. Waaw, li may ñaan ci Yàlla nag, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura ba jàmm rek am ci Sénégal ba dakk. Te jigéen ñi sëy nag nanu muñ, muñal xale yi, muñal jëkkër yi, te respecté goro yi, ak lu mu miti miti yaay jëkkër yaay la. Waaw, ngeen góorgóorlu tey suturaal seeni jëkkër, di leen toggal lu neex, di leen tànqal ndox di tàngal, di leen toppatoo seeni yaram. Góor danga koy toppatoo, waaye bu waxee rek nga ne ko ëlëñ, doo am doom ju baax. Salaam.
Jërëjëf mais Ndioba, message bi am na solo, jërëjëf Ndioba.
Waaw, jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah. C'est le bon TV, noo ngi nuyoo bu baax a baax ci bés bu nga xamante ne bés bu mag la ci marché Apix bi. Di nuyoo itam ci turu commission wu marché Apix, ndax su ngeen gisee ñu wax commission mooy marché yëpp ay délégué marché la ñu am, mu doon jënn jëmm nekk ci di ko coordonné. Fii nag mbooloo la ñu jël, maanaam dañoo teg ba noppi ñu wëlbati ko jëlaat beneen ay kuréel ñu topp suñu ginnaaw du ñu ànd liggéey bi. Moo tax bu ñu ne commission mu am njiit, am ñu ci topp, kenn ku nekk yor ci dara, ñu ànd ak suñu jigéen ñu baax ñii nag. Bés bii tamit su ngeen gisee mu toll nii, waxtu bi ñu ko defee, maanaam démb démb la ñu toog rek ñu initié ne mënuñu ko ñàkk a màggal, ndax dañ ko daan def ci yeneen fànn, waaye ñu defee ko nii nag ñooy léegi kon bu ëllëgee moom nañu fexe ba def ko. Jigéen ñi dajaloo takku, góor ñi gunge leen ba moo indi bés bi mu toll nii. Waaye fas nañu yéene à partir de bés bi buñ fi Yàlla bàyyi ba déwén dañ koy waajal njëkk a ñëw sax def avant premier ci télévision C'est le bon TV, ndax moom mooy sunu télévision gox, njëkk ko faa yaatal ba ku fi nekk xam ne kat ñii ñu ngi koy waajal. Su ñëwee itamit ñu génnee ko ca biti baasal ko fa, mu doon événement bu mag a mag. Waaw, jigéen ñi itam teel ko waaj, sol seen yére yu jekk, ànd ak góor ñi ñu gunge leen, ñu def ko ni nga xamante ne noonu la ko yeneen gox yëpp di defee. Wax dëgg Yàlla loolu daal mooy taxawaay bi. Xam naa ne comme ni ngeen gisee nii yëf yi toll nii, taxawaay bu am solo lañ ci def. Ñu xam ne nag marché Apix la, centre commercial cité Apix, ñu gën koo xam ci marché Ocass cité Apix, ñoo koy def nii, ñu ànd ak jigéen ñi nag. Voilà, ñuy sant bu baax a baax C'est le bon TV tamit, ndax dañ koy rafetlu ci gox bi, ndax saa bu événement amee wala xew-xew am, yenn saa yi da ngay leen di gis sax, te damay jàpp ne ñooñu sax demuñu fa yëglu, dañuy xam ne ndaje am na rek, dañ koy jël daal di koy génnee. Léegi nag ñuy ñaan population bi nag nanu xam ne télévision bi seenub télé la, nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Ku ci am bés nga fexe ba gëstu leen, xam fi ñu nekk, daal di dem wax leen ko ñu ñëw jël ko. Comme boo leen waxee ñu ñëw, boo leen waxul ñu ñëw, nañ leen di yëgal ba noppi nag jox leen yitte yi tamit nag. C'est le bon TV daal, C'est le bon la, tey tamit lu baax moom ci kanam rek la jëm, ñoo ngi ñaan mu jëm ca kanam. C'est le bon TV ak marché Apix, waaye tamit ak population Apix ak li ko wër ca kaw rek ci kanam, C'est le bon TV.
Léegi ndax yéen a ngi am ay projet ci biir marché bi, ndax am ay autorité fi ñu dina ko proposé wala quelque?
Waaw, am nañu nag programme boo xamante ne ni déroulé woon nañ ko, wax dëgg Yàlla, bi marché bi di doog a ubbi nii, nga xamante ne ni bokkoon na ci di fexe ba Cantine yëpp am courant, ndax dañ leen branché woon noonu bàyyi noonu, ñu fexe ba dugal ci courant bi. Ñu fexe tamit ndox mi ñëw ci biir marché bi. Ñu ne waat suñu projet mooy lan? Marché bi am ay gardien, loolu tamit atteindre nañ ko. Léegi daal li ci des mooy yaatalu marché bi nga xamante ne dañ ne woon ñaari lef yi sës ci marché bi dañ ko war a tabax. Loolu nag projet état la ak mairie boobu daal des na ci. Ak tamit tey jii fi ñu toll nii, gis ngeen fii ni mu xaw a lëndëmee nii, maanaam amagul courant. Ñoo ngi ci nekkoon na di ci dox ak waa APIX ba am nañ ci dig buñ ñu dig, waaye dañ cee fekkoon ndax jekkoon nañ ngir tàmbalee defar lamp yi ndànk-ndànk. Bu fekkee ne ni ak sunu tolluwaay di ñu am xëy na bëriwut, waaye bi ñu waxee waa APIX ñoom tamit mel na ni am nañu yéene ngir ñëw jàpp gunge ñu ci ñu leeral marché bi ak li ko wër. Loolu daal ci projet yi la bokk. Ak itamit fexe ba bu ëllëgee ñu indi fii lu mel ni comme luuma yi, ndax nit ñi dañuy jóge fii dem Kër Massar ak di dem Tivaouane Peulh, ñu fexe ba am fii luuma boo xamante ne ni hebdomadaire lay nekk di fi ñëw. Su boobaa itam dañ ca waxtaan ak waa environnement yi ba ñooñu lu ñu fi taqal ñu fexe ba ñu mën a indi ay bac yoo xamante ne nii du bàyyi mbalit fii, dinañ jaay dëkk bi yëngu, waaye tamit duñ fi bàyyi benn tilim tilim. Yooyu daal projet yi la yoo xamante ni. Ak tamit marché ngoon boo xamante ni tey jigéen ñi ni ñu def nii di dem di jënd ji marché Thiaroye ak di ñëw, ñu am fii marché ngoon boo xam dañuy indi légume di ko fi jaay. Dem nañ ci wax dëgg Yàlla ba notu guy jama waxtaan ak président coopérative bi ngir ñu ñëw jàppale ci loolu, nga xam ne dañuy wàccee marchandise bi jaay ko ngoon, jigéen ñu jël ko dugal ci biir, ñoom ñu aj seen njaay, bu ngoonee bu ëllëgee ca ngoon sax ñu jaayaat. Nga xam ñoom moom en gros rek la ñuy jaay, noppal leen dem beeg dikk bi. Noonu la itam ci jën yi, ndax am nañ chambre froide, ñu indi fii camion frigo ba jigéen ñi dootuñu fajaroo fii di dem marché au poisson, nga xam ne jën bi da leen di fekk si fii, ñu jël ko jaay, bu ñu xëyee ca ëllëg sa ñu dem verser boromam, daal di jëlaat ñëw jaay, ba ñuy mun a demal seen bopp. Nga xamante ni kenn ku ci ne da nga mën di jënd lu bari, ndax su boobaa tamit bu desee ci sa loxo di nga ko mën a dugal ci chambre froide bi nga moo fi nekk. Yii daal ci projet yi nga xam ne atteindre guñ ko ci la bokk, te incha Allah ñoo ngi ci tëgg suñu tànk ngir loola mel noonu mu am incha Allah.
Jërëjëf si Baye Diouf, li mu wax am na solo trop. Am na ay projet yu ñu jot a réaliser, mais am na ay projet yu des, mais nag bàyyiwuñ, ñu ngi si. Yàlla mi sotti, Yàlla na sotti lépp te ñëpp fekke ko te ñu ànd ak tal, ñëpp fekk ko ci jàmm. Waaw, la marché luuma am na solo trop, mu nekk marché bu baax, moom moderne, boo xam ne day noppal suñu yaay booy, noppal suñu soxna yi, ndax dem di jënd marché poisson dafa sori, te boo amee possibilité mu ñëw indi la ba fii nga jaay si jën dugal sa kër, loolu lu dara lu ko dàq amul. Loolu bokk na ci li ñuy gën a ñaan mu gën a gaaw antu ak marché luuma bi tamit. Duñ def rek lu jël rek suñu bàyyi ñang, du ñàkk mu sànni ci ay kàddu, ndax kilifa la ci biir dëkk bi, tax ràññee nañ ko ci biir yu bëri mbir yoo xam ne ay day amee xeex, maanaam bu ñuy xeex du sànnante ay xeer, ay dóorante ay yet, maanaam feexe ba jot li nga xam moo ci ak sa yelleef mu ciy taxaw. Baye Ñang, nuyu naa la, siyaar naa la, bàyyi ngi ci jàmm.
Maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Baye Ñang, tey bis bi bis jigéen ñi lañ wax, waaye jigéen mën na dem bàyyi góor ñi ci ginnaaw. Lan ngay ñaax jigéen ñi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi fi daje ñëpp tey ci bis bu màgg bi nga xam ne mooy le 8 mars. Jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk di liggéey ci marché APIX bi organiser ko, ñu di ko jëmmal comme ni ko Sénégal gépp di jëmmale. Ñu leen ci sant, di leen gërëm ak di leen ci gunge, te di leen xamal ni marché bii marché dëkk bi la, APIX ko moom, ñëpp ñoo ko bokk. Yàlla def na jigéen ñi ak góor ñi fi ne ñu ngi fiy liggéey ci jàmm ak salaam. Comme ni ko président bi waxee rek, marché bii ñun ñëpp dañ cee war a àndandoo jàpp ci comme ni ñuy jàpp ci dëkk bi. Su ko defee marché bi jëm ca kanam, lépp man fee egsi, muy jën yi man fee egsi, légume bi man fee egsi, cantine yi mën a dox, lépp mën a dox. Waaye loolu lépp buñ bëggee mu dox, waa dëkk bi ci boppam ñoo ciy jàpp, ndax warunoo génn fii di dem feneen ci am lu mel bijou bu mel nii. Kon normalement nit ñi nekk ci kër yi ci biir APIX gii ñoo war a ñëw fii ci seen marché bi, dooleel marché bi. Di fi ñëw di fi duggee, di fi ñëw di fi jënd jën, di fi jëf, di def lépp, jàppale commerçant yi xam ne ñoo nekk ci marché bi, bañ a génn fépp di dem feneen di fa jënd di ko jëndi, ndax jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Lii nag xëy na mooy première fois am def 8 mars bi fii de journée de la femme bi, waaye ñu ngi ñaan Yàlla at mu ne nu gën ko mu gën a développé, ñu di ko def ba autorité ñëpp yëg ko, nu koy jëmmal ci APIX bi. Ñu ngi leen di xamal ni commission bi nekk fii Liggéey marché bi rek la bëgg. Ñu ngi def suñu kéemtal la kàttan di ci jàpp, di góorgóorlu, ànd koog jigéen ñi. Ñu neex a àndal lanu nag ñoom, wax dëgg Yàlla. Nekk ay jàmbaar, ay fakk, ay ñayu xare lanu jigéen ñi. Kon nag na ci ñëpp ñëw jàpp. Marché bi, projet yi fi nam bari na. Chambre froide bi buñ ko jotee, Yàlla buñ ko Yàlla defee, Yàlla na ko Yàlla def ban jot ko. Bis buñ ko jotee, ñu ngi ko bëgg jën di wàcc fii. Bu boobaa jën yëpp dina yomb, dina bari. Légume bi dina fi ñëw, lépp dina bari. Képp kenn dootul génn APIX bii dem di demet feneen. Ñu ngi azoon seen nga waa dëkk bi. Ndax tamit télé bii fi ñëw tey, di télé bii muy télé Kona bii, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Parce que message bii nu bëgg a jàllale, dinañ ko wax ba ñëpp dégg ko. Marché bi ubbi na ca, macha Allah, nit ñaa ngi fi di góorgóor, di def seen kéemtalaay kattan. Kon nag ñu ngi woo population APIX bépp, képp koo xam ne am nga foo war a mën a duggee, na nga ñëw fii di fi duggee si suqali marché bi. Benn message tam dinaa ko lancé waale ci affaire bi tey, muy li nga xam ne moom la ni doon dox fan yii yëpp. Bëgg nañu nag borom kër yëpp nu jóg taxaw jàppale xale yi, jàppale mag ñi, ndax am na ñoo xam ñu ngi dugg ci biir dëkk bi, bëgg def naka sutul noonu ci suñu espace vert yi ak yooyu. Ba nu convoqué sax, dina convoqué sax tribunal. Waaye keroog ba nu demee tribunal, dañ noo joxaat beneen bis muy le 4 mai. Nu bëgg na képp koo xam ni nekk nga ci kër dëkk bi, am fi kër, yaag say doom, bu joobaa ñun ñëpp nu mobiliser jàppale xale yi pour bu ëllëgee nu mën a am ndam, ndax ñun ñoo nekk ci dëgg. Loolu moom message bi dama ko def recevoir rek, jàllale waale ko ci tey góorgóorlu ca nag aussi tamit autorité bi fi ne, nga xam ni moom ci moom la nu bokk, mu nekk fii ci mairie bi, na bàyyi xel marché bi, na bàyyi xel marché bi. Bëgg na jigéen ñi, bëgg na ay financement yoo xam ni pour ñu mën a gën a mën di liggéey. Ni ñuy joxe financement yi ci yeneen quartier yi wala yeneen marché yi, nañ ci boole marché APIX bi. Su ko defee jigéen ñi mën a suqaliku, góor ñi mën a suqaliku. Loolu daal laa amoon li ma ci doon lancé, di sant waa marché bi yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp bokk ndey, ñoo bokk ndey bokk baay, amuñu benn problème. Waaw, di sant nag waa télé bu baax a baax, di sant seen télé bi. Wax dëgg Yàlla, li ngeen di liggéey tamit ci dëkk bi lu baax la quoi, ndax dina mën a jàllale suñu message, di mën a wax suñuy doléance ci lépp. Kon dañ leen di sant, di leen gërëm.